Jéema Sàmba, lu waaye di jàngale na doon lu baax. Lu waaye di jàngale na doon lu baax.
Loolu la tubaab naan charité bien ordonnée commence par soi-même.
Ndax bisum tariba Bisum tariba sa kanam la ñuy taree. Te bu la déranger rek, xamal ni la nga doon jàngale baaxul. Dafa am ay jamono yoo xam ne dafa mel ni saaga dafa dagan, xas as gor dafa dagan, mais tuumaal nit ak sosal nit dafa dagan. Te ñoo ko daan def dañ leen daan tàccu. Am ñoo xam ne sax yaa leen daan sax sos yi ak saaga yi. Buñ demee nag ba jamono ba nga xam ne yooyu yi ma lim yëpp dañ koo dagaloon, ñu dema dema dem ba jamono mel ni dafa wëlbatiku, wax dëgg xewaat, ñu ne kenn du fi wax dëgg jëmale ko ci man. Maanaam wax dëgg xewaat, ñu ne kenn du fi wax dëgg jëmale ko ci man, ndax dëgg jooju daf may déranger. Bëri na ku ñuy jàpp, muy Badara Gadiaga, kii nu mu tëti, Abdou Nguer, du ma ko ci boole ndax dañ koo xool ci plan yëpp, mënuñu koo jàpp, ñu ne dañ ko jàpp far force. Maanaam lu ku deful dara la. Mais dafa bëri fi ñu toll moom mooy Serigne Bada li mu wax même bu safaanoo mooy da koo tari, te foofu la ko jàngee. Mooy tey ñoom ñi mu déranger ñoo ko daan wax ay kilifa. Yaa ngi lim institution yi ba tudd assemblée ak président de la république, mais bu ñu fàttali ni biir assemblée nationale ci la Guy Marius Sagna taxawoon wax wax yu rëy yi jëmale ko ci beneen institution di président de la république. Te ñii di xas tey Serigne Bada ñoo ko doon tàccu ba tuddee ko guerrier bi. Live bi mu daan def moom Ousmane Sonko, ñaata vie la si daan am, di sosal ay gor, mais di ci wax lu ci neex. Te tey ñi tey di xas Serigne Bada tey ñoom ñoo ko doon tàccu ci jamono ja muy wax lool. Mais beneen bi moom mooy suñu justice su démb ak suñu justice tey yëpp ñoo ñu boole tooñ ne kenn jugewu fi, ñoom la ba léegi. Mooy lii bu ñu ko arrêté woon te amoon fit ga, te ñoom ñu tàmbali woon ko ci ñi woon démb, ñi woon tey bu ñu leen arrêté duñu leen jaaxal. Parce que ñi woon tey ñoom ñoo daan xaste, di saaga, di sos as gor, dema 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 dem dem ba nga xam ni sax war may kilifa amatul.
Foofu lañu foofu bu ñu taxawee foofu, Ndiaga, dans un pays normal, jàll baat koo xamante ne nii sa njiit la du yoon. Ça on le reconnaît, war ma sax mayu la. Nous on a été sculpté comme ça. Seen kër sax dañ la naan waroo jàll baat sa papa, waroo jàll baat sa yaay, waroo jàll baat sa mag. Mais bu demee léegi ba ñu banaliser sortir et dire tout ce que tu veux sur qui tu veux, ça signifie que dafa am xëy na ñu ko njëkk a def moo waral ñu di ko topp. Et puis encore une fois, le mot rupture fait défaut ci jargon wu ñi nga xamante ne xëy na ñoom ñoo ñuy jiite actuellement, parce que lii nga xamante ni tey moo indi garde à vue wu Mahwa Diouf, moo indi garde à vue wu Lamine Daaru, moo indi garde à vue ki nga xamante ni moom moo di Baye Bada. Ñoom defoon nañ fi lu pire te kenn gardé wu leen à vue.
Déet, non, xam nga boo gisee ñu di ko répété, lu ñuy répété la, te lu ñuy répété mooy amoon na fi. Mooy def ñi ay kilifa ñoo toogoon ci live fii ci télé yi di wax wax ju ñaaw. Tey ay xale yu ndaw a koy wax, mooy dañ leen dañoo toppandoo te defe ni baax na. Nem man du ma toppandoo loo xam ni baaxul. Mais problème mooy mën na fi mooy tey bëri na koy wax dëgg ngay wax, sosoloo kenn, maanaam jàlloo wor may kenn. Mooy da ngay fàttaliku ñoom seen waxi démb mu déranger leen, wala ngay wax dëgg-dëgg ji déranger leen. Na fi démb da nga daan ñëw, bëri na tey koy saaga kilifa gi ci koñ bi, te pourtant bi nga amee ordonnance, bi nga amee problème social ci moom nga dem, ndem bokku leen parti, waaye fu saaga jotee nga saaga ko, mais fu dimbali jotee moom ngay laaj. Li may wax dafa yaatu ci Sénégal. Ngay déglu ay kilifa yoo xam ne tey bu lañ la waxee wax ju arrangé, bu la arrangé nga tàccu leen, bu leen wax wax joo xam ne arrangé wu leen nga génn ci réseaux sociaux yi. Bu ñu demee ba suñu sang bi Cheikh Mahi di wax ni xam naa ni sama wax ji mën na am sax après ñu attaqué ma ci war ma, ñu attaqué ma ci réseaux sociaux yi, mooy war ma dafa demoon ba commencé deñ. War ma googu nag yow yi mi koy woote tey yaa ko waroon a samp démb ba tey du la déranger. Moo tax Serigne Bada li mu wax amu ko fenn, da ko fee fekk mu wax ko. Ñaareel bi nag mooy am na ñoo xam ne ci wax ju ñaaw ci li ñu dëkk. Moo tax ñii wax wax ju ñaaw te ñii wax wax ju ñaaw saa su nekk, ñii jëf-jëf ju ñaaw ñoo leen di tàcc. Yaa ngi wax Lamine Daaru ci wax ju ñaaw ji, kii nu mu tëtee, ki wax ni moom mooy Sonko.
Kii Reug Reug Bodian.
Bi mu waxee waxam juree ji, directeur port génn di ko tàccu, mooy ku wax wax ju ñaaw, boroom jëf ju ñaaw rek ko la mën a tàccu na fi.
Fall, xam nga wax ji lan la fii?
Ku ñu fay sa bor, ku ne nga mer, la nga leble moo baax.
Merci.
Loolooy dëgg.
Jërëjëf.
Fii ay saaga ak ñoom seen, ñoom ñii ñoo ko tàmbali, ñoom waa Pastef. Ñoo fiy jël bàyyi jàmbur teg ko di ko saaga, di ko xalab, dem dugg vie privée, jële ay maamat maamati maamam teg ko. 72 heures kan moo ko fi indi?
Ñoom.
Waa léegi nag Assane Diouf du da doon saaga fii toog seen wet, pare dem ko toogee bokk ak ñoom, ñu bokk plateau, bokk ay meeting ak ñoom seen. Waa ngeen taxaw fii ngeen ne Assane Diouf warul wax lii, warul wax laa. Waa léegi ba muy saaga démb doon nekk ak yéen, kon dafa daganoon, kon tey la daganoon. Donc am na ci yoo xamante ne nii sa waay ay mbirum caaxaan la. Gis nga, bu fekkee ne dañ fi nekk pour waxante dëgg, dañuy waxante dëgg. Réew mi mbirum saaga mi ngi ñëwee ci tàmbali, ñoom ñii ne way il faut ñu terroriser nit ñi, il faut ñu ragalloo nit ñi, il faut ñu indi nit ñi ay problème. Ci la mbir mi nag commencé yàqu au Sénégal. Avant kilifa diine ñu leen joxoon war ma nañ, avant kilifa diine ñu leen respecté woon nañ, respecté les institutions. Mais ñoom ñoo fi nekk fii, ku nekk di live di dagg fa mu gën a ñaawee, kii di dem di attaquer, kii di dem mais di wax ay wax yoo xamante ni yu tegginewul, yoo xamante ne nii képp kuñ ko defoon yow mii sa bàyyi neexu la. Mais loolu on a laissé perdurer. Loolu moom mooy indi li Macky Sall wax, comment un état fort dina bàyyi ay nit yoo xamante ne nii sa waay dañuy taxaw jël ay cocktail molotov di sànneek di dugg ay bus di rey ay nit, ngeen bëgg a taxaw ne état warul taxaw pour jàmmaarloog ñoom. Mos naa gis ni. Donc wax ji moom mooy saa waay mbirum ay saaga téye nañ ci nit. Loolu dañ ko waroon tàmbali avant. Bu ñu yoroon nit ñi ci ne il faut apprendre à s'opposer pacifiquement, donc du ñu yegg si fii nii. Loolu moom moo indi tey ñoom ñuy saaga, nit ñi tamit wëlbatiku di leen saaga. Même si bu fekkee ne ñun man du ma cautionner saaga, ànduma kuy saaga. Dégg nga, ànduma kuy saaga, du ma cautionner saaga. Mais bu fekkee ne game bi nag foofu la yegg, ñoom ñoo ko fa yóbbu ba foofu, ñu fekk si leen fa nag. Donc man jàpp naa ne loolu amatul luñ ciy mer, parce que ñoom ñoo ko leble te buñ leen ko fayee noonu, donc am luñ ciy nekk di ràlle di def leneen.
Foofu na, c'est-à-dire man li ma bëggoon a wax nag ma ko waxal quoi, mooy ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble dafa baaxul.
Kuy digle cangaay dafay fekk nga set ba pare.
Nafi, Ousmane Sonko bi ñu ko interpellé, je parle de Ousmane Sonko ah, bi ñu ko interpellé ne ko xale yi saaga ci réseaux sociaux yi, la tontu? Daf ni dañoo ne dañuy saaga. Déedéet, saaga wu ñu de, dafa fekk réseaux sociaux yi lañ am.
C'est leur moyen de communication.
C'est leur moyen de communication. Mais loolu la wax pour vous dire que réseaux sociaux yi ngeen am pour di saaga ay baayu jàmbur ak ay yaayu jàmbur. Mais noonu la ko booy yi jëlee. Foofu na wax na léegi ay ñii ñuy taf, mais nit faatu na fi sax ñu jël ko taf photo di ko saaga.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu ñen ñoo fi def. S'ils ne sont pas militants de Pastef, ils sont sympathisants de Pastef. Nit ki nag, gis nga, dëgg moom la Yàlla bëgg. Saaga rafetul ci kenn. Mais dama ne la foofa na wax na ko léegi, maanaam saaga ci pénc mu ngi tàmbalee ci avènement wu Pastef. Da ngay d'accord ak ñun, ànd ak ñun, loo wax baax na, loo def baax na. D'accord ak ñun, sawaay boobu tey ñii ñuy wooyee ñi nga xamante ni ils ne sont pas d'accord avec Ousmane Sonko. Nañu xool, waxuma ñi toog ci télé yi de, mais ñi nekk ci réseaux sociaux yi, Facebook, TikTok, di def ay live, nañ ma ci génneel kenn kuy saaga ndey, kenn kuy saaga Ousmane Sonko, te turu Ousmane Sonko saaga ko. Ça n'existe pas. Par contre ñoom ñooy toog di tee ay baayu jàmbur ak ay yaay jàmbur di saaga ndey ay kilifa, di leen saaga. Mais booy làmmiñ mii nii ñuy wax ne moom la ñu téye, mais déglu leen vidéo bi. Mais dafa saaga ndey ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi woon ci marche ba, saaga ndey la def. Un directeur général mu war leen a bett boo xamante ni day toog di wax kuluna. Mu ne képp ku àndul ak Ousmane Sonko, il te traite de kuluna. Un ministre de la République mu toog di wax ne kuluna. Mais loolu ci kan lañ ko nàmpatale? Mooy ca ka taxawoon noonu ci pénc ma, ñëpp jàkkaarloo ak moom, mu ni gatsa gatsa. Te ñëpp xam nañ ne fii ku fi wax gatsa gatsa du saaga, boo doo ko wax sa baay wala nga wax ko sa yaay. Doo ko wax ci biir kër gi sa papa di ko dégg. Ñu ne gatsa gatsa du saaga. Ousmane Sonko taxaw ci pénc wax ko di kilifa. Ay militant am adapté posture boobu noonu di saaga ay nit. Léegi bu kenn waxee, bu critiqué, ñu ne def dañoo saaga Ousmane Sonko. Wax naa ko fi, nee naa leen Abdou Nguer, dama doon waxtaan ak suma benn xarit. Ba léegi nii maa ngi koy laaj, ma ne ko génneel ma benn vidéo bu Abdou Nguer di saaga. Ma ne ko même bu dul ci plateau, maanaam ci live wala feneen, benn vidéo wala audio boo dégg Abdou Nguer saaga, man ma bàyyi di wax ci plateau yi, nekk militant wu Pastef, ma wax ko ko.
Ba tey maa ngi ko koy laaj, du ko génne. Te saay boo leen laajee, ñun la Abdou Nguer lay toog ci plateau bi saaga.
Yow Abdou Nguer sax nga leen laaj, man plus large dama ne leen képp ku bépp chroniqueur ou journaliste boo xam ne da ngeen.